Taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa dafa am tuuti ay leeral rek ak ay njuumte yu bari yoo xam ne Oustaz Mor Kébé da koy faral di def. Tey jiit mu defaat ko, rawatina tey nga xam ne da doon analyser ci xelam rek, di ko xaw a laalaale ci diine daal, nga xam ne buy wax day mel ne ci diine lay waxee, position bi muy wax moom la diine wax. Ci analyse bi it mu juum ci ay njumte yu bare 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 yoo xam ne boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne benn source la am, maanaam benn masdar la am bu muy jëlee ay axbaar ci lu jëm ci wàllu Iran, ci xam-xamam ci Iran. Benn masdar la am ci lu muy jëlee ay maalumaat ci diggante, maanaam ci li xew ci Charq al Awsat. Boo digloo da ngay xam ne saqaafaam yaatuut, maanaam culture am ci Charq al Awsat yaatuut, ndax bu yaatu woon day am ay masaadir yu bari yum jël, day jële fu bari, xam lu bari, xool ni muy analyser. Bu fekkee nag ci xel lay waxe, bu fekkee ci xelam lay analyser. Ñoom it buñ demee ci diine ci la ñuy gën a juumati, ndax dañuy mel ne daal ay yi nga xam ne moom ay yéefar ñoom ñoo ko moom, duñ ko jëmale yéefar yi. Day mel ne daal ñoom waxatuñu ak yéefar yi fi ne seenu noonu ak jullit yi, wala koo xam ne ñoom lañ wuteel jëm-jëm ci wàllu diine, maanaam gëm-gëm ci wàllu diine, wala gis-gis sax, wala ci wuute yi nga xam ne yenn di la ak kooka nu man di mel rek, dañu daal di jël ay yooyu jëmale ko ci. Beneen bi ci toppaat mooy ñàkk yaatu dënn dal ba nga xam ne toujours rek ulama yi jiitu woon ñañ fi fekkaloon jamono ci wàllu chia wala tasawuf nañ doon dundee, ñoom lañ doon waxal wax ja. Même buñ demoon sax ba wax ja ñam jëmoon am changement yu am nañu doxale, ñoom seen yaatu seen déggin diine gu xat, dañuy copie caler rek, dañuy jël wax jooju rek jëmalewaat ko ci ca ñañuy waxal. Nga xam ne loolu dafa feeñ tey ci bi muy analyser ci diggante Iran ak Israël. Nga xam ne daal boo digloo wax ji dëgg dëgg dëgg, dafa bari liñ naan tadlis, maanaam day wane ne Iran daal nit ku bon la, ku nangam la, ku nangam la, waaye ci biir wax ji da koy yëkkatiwaat di wane xibra Iran, Israël, njàmbaaruk Israël, duma ak Israël lum duma ñu bari ci réew yi jullit yi. Dégg naa it sëñ docteur Khadim Mbacké Ivan def ci tontu boo xam ne doyoon na sëkk sax lam ko wax ci, yaakaar naa loolu matul 2 minutes wala 3 minutes. Yaakaar naa yahud yi nga xam ne nas bu leer da cee wadd, suñ boroom wax ne la tajidanna asada naasi adawatan lillasina amanu al yahuda wallasina ashraku. Boroom bi wax ne ñi leen gën a bañ yéen nit ñi, yéen jullit yi, ñi nga xam ne ñoo ëpp noonoo ci yéen, ñi leen gën a bañ ca noonu ko Yàlla waxee woon, daa mel ni aaya bi daa feddali ko waat, day feeñaat ci waxtu wu ne ci yahud yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono, ñu di ko wane ci seen mbokki jullit yi, ñuy wane siis googu, mbañeel googu, raciste googu, rëy googu am ci ñoom. Waxtu wu ne dafa mel ne Yàlla wax ji tey la koy waxal ci ñoom. Njuumte gu rëy nag ak ñàkk saqaafa gu yaatu gi mu wax mooy nee na Iran day dimbali alfasailul muqaawama, maanaam Hamas, di ko jàppale ngir bëgg ñu fàtte melaf nawawi moom. Loolu Iran jamonoy Xaalid Mashal bu yàgg ba nga xam ne ay 2008, jamono yi lu jiitu Xaalid Mashal nga xam ne jamonoy Cheikh Ahmed Yassine, xanaa nag moom daa ëppum xel xubaraa boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci Hamas, nga xam ne ay téeméeri wala junni junni boroom xam-xam yoo xam ne bu dee diine ñoo ko gën a dégg, bu dee jubla ñoo ko gën a def, bu dee saqaafa ñoo ko gën a yaatule, bu dee am liberté seen bopp ñoo ko gën a def. Nga xam ne waxtu wuñ taxaw di sant Iran ci jàppale gum leen di jàppale ak taxaw gum leen taxaw. Man sax duma tudd Hezbollah ak Ansarullah ndax ñooñu ay chiites lañ, waaye ñii nga xam ne ay ahlu sunna lañ, bokk ci ay kuréel yu wuute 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 wuute. Léeg-léeg sax duñ bokk Hamas, ñeneen ci xarakatu jihaad la ñu nekk, ñeneen ñi fareen, ñeneen ñi fareen. Waxtu wu ne ñuy baagante diggante Palestine ak Iran, Ayatollah Khamenei di leen dalal, ñu di ko sant publiquement, bu ñuy sant sax réew yi leen di jàppale ñoom lañ cay jiital. Mu taxaw ne ñii dañ leen utiliser pour xeex ak ñoom nele. Mu mel ne moom kon moo gën a xam ñii.
Wala moo leen gën a yaatu ci ñii ne ci terrain bi mel nañ war a mel ci wàllum njàng, ci wàllum njub, ci wàllum lépp. Loolu wax dëgg Yàlla analyse la boo xam ne bu suufee lool, boo xam ne ëpp naa wax sax ci moom mi nga xam ne dañ koy askanale xam-xam. Bu ñaareel bi it, dese naa xam Iran. Ñun ay ahlu sunna wal jamaa lañ, ñun ñi di wax, ñun ci waa tasawuf lañ bokk, waa kër Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu lañ. Gis nga, bu fekkoon ne Israël day xeex ak réew moo xam ne nii tasawuf dafa fës lool, wax ji mu wax ci Iran, wax ju bon ji moom lay waxaat ci ahlu tasawuf, ndax du jug mukk ci xeetu analyse bi muy def, analyse bu xat, analyse boo xam ne maanaam xeetu mbañeel da cay feeñ, xeetu eeneel da cay feeñ, xeetu takabbur da cay feeñ, muy rëy rëylu. Loolu la def tey ci analyse bi nga xam ne def na ko. Bi ci toppaat mooy Iran démb wala chia yi démb yi ak yu tey yi, ku amuk xóot ci settantal da nga xam ne yëf yi wute na lool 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 lool, am na wute bu baax a baax a baax a baax. Iran waxuma lay junni de, nangami millions yi millions yi personnes yoo xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, ña nga fa. Am nañ fa nangami junni jàkka ak i juma, bind nañ seen dustuur, seen constitution ñoom Iran, ne réewum chia la, waaye kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu bokk ci mazhab bu la neex, am nga ci xorriyatu i'tiqaad ci mazhab bu la soob. Nga xam ne mazahibul arbaa yëpp reconnaître nañ ko seen biir dustuur bi. Loolu moom dafa xamut wala duñ demee noonu. Am jaamiha islamiya bu mag boo xam ne jaamiha islamiya boo xam ne international la, am na ñuy jóge Sénégal di fa dem, ñu jóge Afrique, ñu jóge ci àddina bi yëpp di fa dem di fa jàngi. Moom lu tee analyse bi mu def ko ci Saoudia ak Xalijul Arabi, ci njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy def ci diine, ci daganal jaay sàngara, ci ay place yoo xam ne dañ fay foyee, comme moom day topp actualité ba dara bu xewee mu wax ci xalaatam. Lu tee yii yëpp mu jaar fi defut analyse bi ca ñoom ñu gënoon ko soxla, loolu njuumte la. Beneen bi ci toppaat mooy docteur Khadim Mbacké Ifan wax na ko, nee na ko même bu dul jullit yi sax, réew jullit yi sax, réew yi nga xam ne duñu jullit sax, am nañ yaatu dënn taxaw ne lii du diine, waaye ak tooñeel la goo xam ne Israël da ko tooñ Iran. Ñaata réew yoo xam ne nii dañoo am liberté ci seen bopp, muy Russie, muy Chine, muy réew yi sax yu néew doole yi nga xam ne dañoo moom seen bopp, ba ci Pakistan ga nga xam ne ahlu sunna wal jamaa moo fa ëpp, ñu taxaw wax seen xalaat ne lii ak tooñeel gu leer da cee am, nga xam ne yëf yi léegi nekkatut affaire diine. Loolu yaakaar naa ab yéefar sax bu taxawoon di xeex ak Israël goo xam ne dafa wane publiquement ne réewum Israël réew mu bon la, dañoo tooñ ñañ fa fekk, ak lu mën di xew dana am yaatu dënn fàtte lépp ca ginnaaw jàppale mbokkam yi nii. Kon daal maa ngi fàttali mbokk yi nga xam ne dañuy faral di topp ay waxtaan, rawatina ñu askanale ci diine, buñ dee def seeni analyse ci wàllu seen xam-xam bopp, ñu def ci ndànk te xam ne léeg-léeg ñuy wax wax yoo xam ne ni ñuy juume ci diine, bu ñuy wax ak seen xel nu ko raw la ñuy juume. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.